Mbokk yi ak xarit yi, dal leen ak jàmm ci seen émission Tundu Jigéen Ñi. Tundu Jigéen Ñi di émission bu ñu jagleel soxna yi. Ku wax jigéen wax développement. Tey ji ñëw fii ci Ñàgg, fas yéene waxtaan ak ay jigéen yuy yëngu ci wàllu développement.
Waaw, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu Yaa Xadi Jaw, di ko ñaanal. Yaa Xadi Jaw sunu maas bii, bu ñu commencé ba tey kenn amul dara woo xamante ni taxaw na ko. Yaa Xadi, man dama koy ñaanal, man Daba Seye, man moom manuma kaa fay. Yaa Xadi ma ko xamee ku nekk yóbbu na ko. Gis nga Yaa Xadi li muy def fii, jëkkawu ko fii de. Gis nga man mi ànd ak moom di génn si ay mbokkam, man maa xam ak baaxam gii jëkkawu ko Ñàgg gii. Man mii fu muy dem damay yóbbu. Li muy def nii jëkkawu ko fii de, si ay mbokkam la ko jëkk. Yàlla xam na kat yoon. Gis nga Yaa Xadi mii daa gaaw a woo. Yaa Xadi, Yaa Xadi si boppam, gis nga yow mii boo xamul sax ñu taxaw, yow ñu bëgg waa néewal doole. Yàlla xam na ko awam du ko si daka siy def, du bàyyi mu dem, billaay wallaay, Yàlla xam na ko. Yaa Xadi sama jëkkër bii ni mu ko jàppe, jàpp ko sama doom ji, boo waxee mu ni faama yaay. Gis nga sowam bii bañ na ko ba yaa sowo bi Yaa Xadi woon ko tudd. Faama bi bu jàngee métier ba am diplôme, Yaa Xadi mii wax moo ko inscrire, joxal ko ay fay, defal ko lépp. Yàlla xam na kaa ko. Man nag jàppuma ko, jàppunu ko, maanaam sama jëkkër da doon liggéey si moom rek jàpp. Ñoo bokk ak famille, famille bi moom benn la. Yàlla xam na ko, bañ na ko ba Xadi Jaw am na suñu turandoo, kon nga xam ne woowu ëpp na lii. Xadi Jaw dem na ko ba Xadi Jaw a ngi daagu fii. Pànk ba nga xam ne pànk ak bàjjen bi yëpp moo ko enu. Doomi ma si ne yëpp moo si gën a pànk, Yàlla xam na kaa waxtu yi, billaay du caaxaan de. Wow bët ba bëgg a dee. Yaa Xadi moom dama koy ñaanal. Gis nga sunu maas gii, nan dunda, dunda, dunda ba fekk ka lak mbenga. Jàngaam yam fay def. Man mi ànd ak moom, ab iko woon ko fa tudda mu ngi nii. Billaay wallaahi, jàng yow nekk la fay def. Gis ngeen man mi wax, lii may wax damaa ñëw de, man damay ànd ak moom di dem. Man maa Gis nga yéen ñii xam ngeen, man mi ànd ak moom di dem, man maa xam.
boobaa ñu dem de.
Gis nga boo demee dëkk ba, lii muy def njàng gi sax, bu ko woy sax fa mu dëkk, fa mu cosaanoo, boo fa demee, jumaa yi, jànga yi, rajo yi dëkk bi yëpp bàyyiwul dara, Yàlla xam na ko. Gis nga sëriñ bii ndaw ban ko tuddee jànga yi, maag moom a ànd ba mu demee, ñëpp a fa def, bàyyiwul dara. Yaa Xadi mii, man nag manumaa wax, wax ji satu moom. Wax ji, waaw, ma ne satu la, waaye Yaa Xadi mii, li muy def fii, billaay wallaahi, fa mu dëkk woowu, bu demee, day génn poset bi di maye, di maye ba man dama koy xool sax damay jaaxal. Ku dégg Xadi ñëw na, ñëw na. Màggat yi yëpp, paa yeeg màggat yi ñoom ñëpp dañu ñëw ak gune yu ndaw yi. Billaay wallaahi, bañ na ko ba ab iko woon ko fa tudde ak mbenga. Iko baa nga fa. Kaw ba mu koy andi gawee sa jàngay, maa ngi moom a ànd ak waa ñàgg yi toog a toog. Fi mu nekk jàngaam yi, ren jii dama leen a woon a yóbbu ngeen rek. Yàlla def feebar bi moo tax jàngay am, waaye bu déwénee ba mu fekk ak jàmm, da ngeen dem sa jàngay. Ngeen xam ne moom ba mu nekk ab dëkkam. Fii da ko fi dawal, fa mu cosaanoo, foofu la def, waaye fii da xaw fi daw day lii rek. Ngeen baal ko, day commencé rek. Léegi wax, ñu ngi koy ñaanal. Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér gu yaram, ñu toog a toog ba muy jóg a Màkka, ni mu yóbboo papaam ak yaayam Màkka. Yàlla def kaa def moom mi ba mu dem Màkka, ba maas bii du ay oto dem di ko fekk. Si dawa jógu suuf waay sa. Yaa Xadi, kenn mënu kaa fay, man de manuma kaa fay, man sama jëkkër. Sama doom bii, sowam bii moo ko wutal lii ba mu am nii, moo ko jëndoo bagage di ko def lépp ba mu Yàlla dimbal ko, ba waxi mu ni faa may sama doom. Yàlla xam na kaa wax man nag manumaa wax, samay wax sax.
Ndax lépp tey li lépp li ñu am nii rek, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko jaarale si loxo, ndax moom mu ngi ñu mayoon ay 2 millions, te tey jii tubaarkàlla macha Allah, presque ñu ngi si ay 4 millions. Di ko sant, di ko gërëm. Suñu groupement bi nag dañuy def, dañu doon def bu ñu kee dina defaroon na ay ginaar, après ñu gagné si ñaari yoon, troisième fois bi après ñu perte, ñu bàyyi. Mais dañuy def, dañ doon mujjee di leble ay 50 000 chaque mois, ku nekk joxe 3000. Ñu demaat beneen année bi ñëw, ñu joxewaat ku nekk 80 000, ñu def ku nekk léegi ñuy joxe 4000 francs par mois. Ba fii mu nekk nii, alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ suñu borom. Ba fi nekk nii war nañoo mën a am ku nekk fi mu nekk nii ay 100 000 francs. Loolu lépp nag Yàlla mu ngi ko jaaral si loxo soxna si baax si, ndaxte ñun ñi fi toog ñi ñëpp xaaj bi xamuñu de. Man mi xaw ma ko, c'est la première fois ma gis ko. Daba mii rek moo ñu boole moom ak joolaa mi ak kii fa aji bi, ñoom ñoo yor xaalis bi.
Xamuñu ko benn yoon ci koor gi, ni ko ñëpp waxee rek, dañuy jékki rek ku nekk ñu ñëw ne la am suukar fii, mère Khady moo la ko jox. Ñu koy sant di ko gërëm, ndax li muy def moom borom bi subhaanahu wa taala rek moo tax ñuy def, parce que man mii c'est la première fois ma gis te ñu bëri fii ñii mën na ne mosuñu koo gis. Kon xam nga ne su ma lekkee dërëmam baax moo tax ma lekk dërëmam sama morom comme noonu. Kon Yàlla mi xam ne moo am fay, ñun amuñu fay, mënuñu, Yàlla moo am fay, Yàlla nañu ko Yàlla fay. Ndax jigéen moom ku koy jaboot moom ku koy dimbali rek kooku mooy kéem. Ñun nag dañuy xëy di liggéey di daan suñu doole si kàttanu Yàlla, bëgguñu dara góor ku si nekk si ñun ñi ku nekk am nga si loo yëngatu. Di si sant Yàlla bu baax nag, yor si suñu njaboot, yor si suñuy borom kër, te lépp tamit encore soxna si moo tax moo ñu may doole ba suñu maas gi dañoo ñaan Yàlla mu continuer ilaa yow mi din ba ëllëg suñu njaboot yor ko, ndax moom may nañu doole fu mu nekk mu ngi courage, mu ngi jox courage chaque jour, mu ngi génn xaalis di ñu jox ba nii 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 waxee nii sax génn na somme bari tegaat ko ne am comme yéen li ma leen joxoon léegi màgg na ba dee ni maa ci dolliwaat di bañ ko ko tudd somme baa ngi nii. Tey ji mënoon nañ ko tudd waaye dafa bañ ne kenn du ko tudd. Xam nga loolu lépp ak mbaax la. Kon moom bu jigéen ñëpp, jigéen ñu baax ñëpp ñëpp bu meloon ni moom, kon Sénégal yi alhamdulilah rabbil alamin.
Te neewoo leen def leen fonde kees, laajoonu dara lu may maa leen ko may, liggéey leen. Ñu jël xaalis bi tey di si daw ba xaalis bi doy nii. Yaa Xadi, yal na la Yàlla jàppale. Yaa Xadi, yow nit ku baax nga, nit ku gore nga. Manoon nga noo laaj ab xaalis ñuy fere si yow, di fere si yow, di fere si yow ba amatuñu dara, waaye defoo ko, defoo ko, defoo loolu de. Danga ñoo jàppale rek te Yàlla tax. Xam ne ñun ay jaboot lañu, ay jaboot lañu, doon xale yi tuuti nag di liggéey nag, doone jàmbaar lool. Ñun fi mu nekk nii sanu xaalis si jëkkër sa bëgguñu ko, dañuy dóor waar rek, dañuy dóor waar rek. Ñi fi nekk ñëpp dañuy dóor waar. Loolu sanu jëkkër jox baax na, bu ñu joxul ñu daw liggéey dóor waar. Dóor waar boobu nag si lañ nekk ba léegi te duñ teggi seen tànk ba allah yomi diin. Ñun ku ñu jàppale nu dem, ay jigéen lañ de, ku ñu jàppale nu dem, ku ñu jàppale yàqoo ko, yàqoo sa xaalis de. Lii nga di jox nii parce que sëñ Babacar kenn ku nekk na si dem màkk nga dañu koy jàpp te duñu ko bàyyi. Ñaan nañu Yàlla kenn ku nekk rek ni nga si am paas ak màkk ne dañu koy jàpp te duñu ko bàyyi. Incha Allahu rabbi nu ngi sa ginnaaw tey ba ëllëg. Foo ne aw leen fa rek nan fa aw. Ñu ne noonu te koor gi yëguma yëg ba dama si la ñëw daane yaa Xadi day may nañu ceeb bu bari, ñaar fanweeri saakuy ceeb yaa Xadi jox nañu ko ak suukar ay saabu. Man nga ceeb boobu def ko suukar ay saabu, kenn ku nekk am. Gis nga kare bi ñu koy séddoo fii, kenn ku nekk yóbbu nga ñaari goro si 44. Ak saabu ak goro sab saabu. Yaa Xadi loolu lépp nga defal nu ko. Nu oor si ba sanu koor jeex, ñu oor si ba sanu koor jeex. Barke sëñ Babacar kenn jëndul suukar, sa suukar soosu moom la ñu oore ba sanu koor jeex. Yaa Xadi ñu dala ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla jàppale. Lii ngay yuutu Yàlla na nga si jot sa kaw sa kanam rek. Ma jëmal si Daba mi. Yow Daba yaa ñàkk ki ñaan, yaa ñàkk si. Yow mënoon nañ laa jox kees nga lekk kees gi te kon mii damay rus nga noo bokk mee na maam. Waaye Daba saa yu nu ñëwee fii sa kees juróomi dërëm sa du sa manqué, danga koy génne ba mat sëkk. Ak jamono ju métti ji nga jël bi xaalis denc ka ba rek la ko ba mu doy nii 3 million ak nangam. Yow yaa dis gor, yow yaa baax, yaa dis gor. Joolaa ma lii ma jëm si joolaa, joolaa ma lii topp sa ginnaaw. Yéen bëggu leen alali kenn, da ngeen di récupérer di andi fii di denc ba mat. Bëggu leen alali kenn, bu manqué ngeen na taal. Yéen a baax, yéen a gore. Man de lii manuma ko, Yàlla xam na lii manuma ko. Kon dinaa ok doo xanaa ñaar dërëm des naa, juróomi dërëm des na. Maa ma jënd ko maar da dem sat seeka saa taabal di ko jaay. Nit ki bu yoree alalam yéene ko ko te Yàlla tax, te xam ne loolu mooy wërsëgam. Xam nga Yàlla ba mu bindee dafa orale, ñii mu ngi leen may dërëm, ñii mayu leen dara, ñii mu may leen ay millions, ñii mu may leen lu nekk. Te am na ñoo xam ne amuñu dara, bu ñu añee duñu reer. Loolu liggéey bi Yàlla, loolu liggéey bi Yàlla la. Ki ñaan gi moom du fi jóg ba allah yomi dina sa xol la. Waaye yow bu la nit iñaanee, yow yéene ko jàmm te Yàlla tax, jàmm jooju nga ko yéene, jàmm rek ngay am, jàmm rek ngay am. Ki ñaan du dem fenn, boo iñaanee doo dem fenn, doo am dara. Boo iñaanee doo dem te doo am dara. Da ngay jël sa xol bi xar ka yéene ñëpp a jàmm, Yàlla may la jàmm, nga am jàmm. Boo liggéeyee bu dee ñaar dërëm bu ko sa morom soxlaa jox ko ko, Mu faj soxlam te Yàlla tax. Sa moroom wala nga ko araam nag dalay araam bu mu te doo am dara. Dalay araam te doo am dara. Bokkal li nga am ak nit ki, Yàlla may la. Nit ki buy joxe, Yàlla da koy may te Yàlla rek tax. Waaye bu ne araam nag, boo amee sa moroom amul, bu ñëwee wax la soxlam, bu ko neenal. Même boo amulee sax, lebi jël ñëw jox ko, Yàlla da lay dimbali.
Sant la rek moo war. Waaw, Daba Sylla mii nag kenn amul payam, ndax Daba Sylla mii xaalis bi daaw la ak ren, waaye dërëm manqué wul dara. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg lool te wér ak joolaa male maas gi, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué. Daraja Seexul Xalifa. Nun de li nga nu defal dafa rëy de. Yow boo ko xeebee, nun dañu kaa naw, ndaxte intérêt dafa am te nit ñaa ngi laaj intérêt, te yow laajoo nu dërëm, ndax dina dolli rek, dina dolli rek. Yow Xadi, Yàlla na la Yàlla dolli, Yàlla na la Yàlla dolli, Yàlla na Yàlla yàgg yàgg sa taxawaay. Di ñaanalaat Daba bu baax nag, sama goro bu baax la, wax dëgg Yàlla. Ab taaw man mii mooy sama goro, waaye wax dëgg Yàlla fa muy sëy def na fa lu baax, wax dëgg Yàlla. Ma di la ñaanal Yàlla rek, loo yóotu de Yàlla na nga ko jot. Di gërëm borom kër gi, ndax borom kër gi bu ñu ñëwoon mu jël bële bët daaj ci bii bët, duñ toog si kër gi. Kon nu ngi ñaanal Assane bu baax, Yàlla na ko Yàlla yokk. Di ñaanal sama doom ju jigéen jële, yàqul dara, lëmbaajewul yaayam, ndax bu lëmbaaje woon yaayam rek mu suuxe fii, waaye lëmbaaje woo sa yaay benn yoon. Yàlla na la Yàlla may jëkkër ju baax ju seetab ew. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma si yow.
Ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla Yàlla yàgg gën a kàttanal. Moo juddoo sori na, Yàlla moo naa def lu bañ a xame wala Yàlla omatee ba ñëw ñàgg nga ne jigéen ñi ñàgg ni ma leen gisee, ku leen jàppale lu dem teggiwoo sa tànk. Bu la neexoon tey jii lu nga wàññi ne am na bénéfice, nga ne ah, jox leen ma 100 000 bi rek, si Tabaski jub si na ma seen ut dara. Boo gisee affaire bi rëyul nii, ñàgg dañoo sonn ci naxa bi. Dañ fee mobiliser ay nit ba taay laaj ñu ay 2000, ay 200, mujjul fenn, sero la yóbbu. Bu ñëpp meloon na yow, jigéen ñi ñàgg dégg leen leen fu kawe. Moom lii ñu commencé nii ba mu weesu sunu njariñ ñun ñi, sunu njariñu njaboot nekk ci. Ñu dem ba xamante suñuy njaboot noo ñëw ëllëg di def lii, xamante ñun ñi ah seen yaay kat màgg na, ñëw leen. Boobaa xareet tuyaa bu ci am, Yàlla na si Yàlla sédd. Ñu bokk ko ñun ñëpp ak mboolem jullit. Jërë ngeen jëf.
Ndax fii ñàgg moom wax dëgg Yàlla macha Allah, man ñàgg juddoo ma fi yoroo ma fi, waaye boo ñëwee da nga naan man fi laa dëkk, parce que lu waaye ku ma ci gis benn bët ba nga may xool mooy kaf ak ree, te man loolu laa. Kon jigéen ñàgg Yàlla na seen jàmm yàgg. Yow femme yi développement yow ci nga bokk, parce que li nga yor boo ko téye woon kenn du ci am. Kon dañ lay romb ñu naan, parce que ñi fi nekk ci ay jigéen yor ñu mën a def développement bari nañ, waaye kenn fekkuñu fi, kenn fekkuñu ci pour yow. Te Daba Sylla mi tamit bu baax la. Man ba ma dugalee sama carte chaque jour mu topp ma, kaay dugg, kaay dugg, kaay dugg. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla may ko sutura ak xéewal, lépp lu mu sonn ci Yàlla na ko Yàlla fay si boppam. Xarit nag ñu ñaanal hôtel bi, Yàlla na ko Yàlla dolli ndam, dolli ko xéewal, yow Yàlla wéral la.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di gërëm Xadi. Xadi moom moo ma leen gërëm ba dafa bëgg sama doom. Te bu jóg lu ne la koy defal. Ba ñu événement bu jot da koy jox ab cocktail. Da koy oo, da koy jëlee kër ga, yónnee ko na may an ko jóg. Nee ko naa fekk la bu ñëwee lu ne la koy defal. Yow moo tax groupement bi man mayee ma si dugal. Ma ne waa Xadi nee dafa bëgg ñu wutal ko ay nit ñoo xam te ne loolu nu ngoo liggéey. Ñu tax wax na ko jabari Assane Samb ngeen ànd ay nit ñu ko doy, ñoo xam te ne liggéeykat lañ. Ñu liggéey, ñu financé leen xaalis ngeen liggéey.
Baax ak yéene nit ñi moo tax lii lépp ak si biir. Kon nag dañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay. Kuy baax Yàlla moo la gën a baax, Yàlla na Yàlla fay. Ndax nga baax sax sa mbaaxam, waaye wàññi sa baax sa dara. Ñu lay ñaanal, waaw, wàññi sa mbaax dara, maa mën la wax. Waaye Xadi mi damaa jaral wax parce que damaa gis dara wax moo tax may wax. Parce que lii dafa baax. Ba ko doxee waroon na kaa yemale fi, mais lii dafa yàgg. Lii dafa yàgg, sa aadam dëgg lal rek day dox. Parce que lii dëgg la, yow touriste woo, defoo dara. Da ngay defaree te Yàlla rek tax. Lii lépp mënoon la si bañ a fekk. Ba ngay sincère ak dëgg moo tax nga jox ñu xaalis bi lépp. Di ko doxal kay ñu ba Yàlla andi lii lépp. Kon nag lii doon ay millions, Yàlla doon ñu la si teeru yoonu Màkka yow Xadi. Waaw, yow si teeru, Yàlla na si teeru. Parce que yaa ko waral. Waaw, ak Mayane Ndiaye mi nga xam ne moo nu fekk ñu koy dox ba heure bi. Ñàgg liggéey lañ xam, dóor seen daan seen doole, yëpp seen bopp. Jàppale jigéen ñi ñàgg ba Yàlla jàppale leen ba si. Kon Yàlla na la Yàlla jàppale Xadi. Li mu wax ni dëgg la, parce que mën naa kaa seede, parce que maa moom ñoo nekk si koñ bi. Natta bi mu ne yoroon si kër gii, dërëm du si manqué. Ku ñëwul moo leen nattal, parce que tam bi li ibbi nattal ñëpp, ñëpp moo leen nattal. Waa kër gi, Ñëpp ku génn ku bëgg sa àll sax dama si laa lay def ba kalaa muy te mënoon na ne man jaboot laa, lii mu yor nii yombul, jaboot la bu doon keneen du ko si fekkante. Kon yàlla na ko Yàlla may wér gu yaram ak wér ba mu mën kaa yokk ay at at at, yàlla na ko Yàlla defal. Daal bu baax la moom. Loolu nag tamit duñu yónni, mais suñu nattee suñu ñëwee yónni ñu jënd suñu xaa jox ko.
Tey dama kontaan. Xam nga lu ma kontaan loo mooy ñu gis ay jigéen jox leen xaalis, parce que la plupart xaalis bu ñu la ko joxee, sama mbokk jigéen ñi nga xam ne man lañ mel, li ñu koy def mooy demee ko xew, demee ko tuddee la njëkkee fii, ndeyee la fii. Bi may jox yaa Daba xaalis bi, dama ñëw mu ne ko: "Yaa Daba, dama bëgg nga woo xoolal ma quelques jigéen yoo xam ne nangoo nañ liggéey te boole wuñ dara politique." Mu ngi nii, mun na ma dégg, parce que ma ne ko ma li ma bëgg a def, bëgguma kenn toog di ko waxee, bëgguma kenn di ñëw at politique. Ku nekk ngay voteel, na nga jël, booy ñëw si ndaje bi, na nga jël sa carte def ko sa suufu njegenaay, parce que ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd te Yàlla tax, ñu bañ a ànd par kii baa ñu ànd par kee, parce que loolu day yàq ànd. Parce que kii boo waxee kii laa faral, kii laa faral, day ñëw mu indi loo xam ne day indi xaajaloo, ànd bu du yàgg. Bu ngeen bëggee ànd, bëgg a liggéey ko en tant que jigéen, da ngeen di jël lépp luy iñaan, lépp luy soxor, lépp luy politique, ngeen teg ko de côté. Ngeen ànd yéen jigéen ñi, ngeen liggéey. Bu ngeen liggéeyee ba pare nag, après ku nekk ngay votel ba ku nekk ngay àndal, nga ànd ak moom, parce que ak soxor bu ànd nekkee ci diggante ñaari jigéen du dem. Da ngeen di bàyyi informel, da ngeen di wujjal, ngeen def GIE. Ma dem APIX fekk fa ñu baax, ñu defal leen GIE ci 24 heures. May leen dama leen di financer, parce que bala may ñaan nit financer leen, man maa leen njëkk financer. Quand même dugaloon naa leen finance ndeer, maa ngi ñaan délégué général monsieur Sarr mu dimbali sama jigéen ñi mu financé leen. Li ñu commencé 1 million, 2 millions, ba fu ne ñu ngi si 4 millions, loo xam ne matul un an ba si la yem maximum. Kon ñii ku leen dimbale ñu dem. Man li may man maa ngi koy def, keneen lu mën na ñëw def ko te Yàlla tax dimbale jigéen ñi, parce que jigéen ñi ku leen dimbale ñu dem. Ah, parce que jigéen buñ koy xas, bu ñuy xas jigéen rek dafa fekk dimbale woo, parce que jigéen ñëpp am jom. Ah, ab jigéen bu demee ba def loo xam ne ñu ngi koy xas rek, dafa ñàkk pexe ak njabootam a tax mu def ko. Parce que nit jigéen bu demee bay jaay boppam ma baa muy def lenn, njaboot a tax, parce que lépp njaboot a tax. Parce que ku am doom baa nga am mag am rakk, nga xëy añuñ reeruñ, nga yaakaar duñ ndékki, ba ngay dem def loo xam ne bëggoo ko, da nga ko def mais bëggoo ko, mais njaboot a tax nga ko def. Kon nag dimbale leen jigéen ñu liggéey. Ñii waa ñàgg moom ñu may gis ñi, ku leen dimbale ñu liggéey. Dimbale leen te Yàlla tax, bañ leen utiliser jigéen ñi, bañ leen góor ñi. Yéen jigéen ñi nga xam ne am ngeen wujj, góor ñi di jaar seen digganteeg seeni wujj, dara jaru ko si àdduna, dara gisuma lu ko jar, parce que gis naa fi wujj yi tóorante asi, ñii di defante ay lañ si. Juboo leen, dee leen diisoo. Boo déggee sa morom loo xam ne neexu la, doxal ba sa néeg, yoor yoor nga dugg na ko: "Ah, dégg naa ndàngam, mbaa yaa ko wax ak waxuma ko?" Ngeen waxtaan, ngeen juboo. Ñaar Sàmba du dégg, ma Demba du dégg. Waaye ñàkk nga fayda ker bu koy nit di dégg tout le temps, doo juboo ki nga nekk. Yaa ñàkk fayda su doon man te bu doon moom it du ko def.